Yàlla baax nañ comme ni ñu xamee garab yi sunguf. Ñu ko xamee boo ñëwoon tey man mun naa la wax tey yow ban mooy sa garab. Si garab boobu nag xëy na am na loo xamante ne ay fatta fatta la yoo xamante ne mun na la tere loolu mun a dugg, loolu nag mun nañu ko dindi macha Allah ba mu jeex tàkk. Muy mel ni tul, ñun dañu liggéey tul, sunguf dañ koy liggéey. Am na benn garab bu tudd tooke. Garab boobu boo ko doon jël moom kese rek dangay dem ba mujj boo daggee sax deret bi du ñëw. Loolu moo lay woon làmmiñ ak bët jeex na ci yow. Est-ce que xam nga ku am bët ak làmmiñ du dëgër der? Ku ko am du dëgër der. Moo tax ñaareel nit bu ñëw dañ lay dindi li nekk see bu pare dal di la jël liñ lay defaral defaral la ko. Fa tabarakallah macha Allah ñu ko si jël nag di si wasul ak di si ko jóg kémtul lay kàttan. Ah, ñaan mu nangu nag si Yàlla la. Waaye nag tegtal yi ngay jaar pour am ñaan Yàlla bu nangu tamit Yàlla baake nañu ko. Fa tabarakallah macha Allah.
Am na solo, jërëjëf Thierno Mody Sow, am na solo ci ponk boobu ñu duggoon. Loolu bokk na ci li nga xam ne Yàlla baaxee na leen ko, lépp lu bokk ci xeetu sunguf ak mën naa ne fas sax Yàlla da leen ciy defal tawféex. Fas yéene leen rek ngeen jokkoo ak moom, dinaa leen baaxewaat numéro yi ngeen jëflanteek moom. Aja dama ñëw ci li nga xam ne nag doo waxee Olof Njaay mu ne la su reyut semmal mbaa mu topp la ba ci sa biir bàmmeel, mu di cat. Foog naa de kuy dox moom li ci ëpp moom ci nit ñi war nañoo foog naa cat mu ngi ci ñoom. Niñ ko mën a def ba mu denc ci ñun.
Xam nga cat boo xoolee doomu aadama yu bari bari cat moo leen di yàqal. Des fois nit ñëw si yow mu ne sama loxo bi dafa bon, te fekk cat moo ko def.
Kay li koy jàmbat bëri na moom.
Lu mu am du toog day dem. Waaye nag gis nga yaram, li biir laaj loolu la yaram laaj. Saa yoo xiifee dem lekk. Yaram dafay laaj moom tamit day xiif, dafa am lu muy soxla nga koy jël loolu da ko def. Waaye bu fekkente ne man dem naa rek Yàlla ubbil na ma fii benn xéewal boo xamante ne suma wërsëg ëpp na loolu rek, damay yéem si loolu ba yàgg mu yokk. Fekk au lieu que bi ma amee li dama war a ñàkk sama bopp, waaye dama ñàkk sama bopp, damay bàyyi noonu làmmiñ yëg yëpp dama yàqal. Te gis nga doomu aadama ak lu mu mënti doon, lépp looy dugg fekkeel ba nga xamante ne yow sa yaram Yàlla muccal na la si làmmiñ. Lépp loo mënti dugg te làmmiñ mu ngi sew doo dem. Ah, wax dëgg Yàlla nag am na si yoo xamante ne nag bu ñu Yàlla boole ak yow soo ñëwee mun nañu la jox si lu leer nañ loo xamante ne ay firnde yoo xamante ne day leer, dangay wax aha lii nag man yàgg naa maa dal te yàgg naa ko jànkonte, maa ngi koy yëg di ànd ak moom. Kon effectivement kii lu mu wax loolu moo am muy si wàllu cat. Cat nag dañ koy dindee garab, dañ koy dindee fas, dañu koy dindee même si tuflit nit dañ koy dindee. Tuflit nit dañ si dindi cat. Ñun Yàlla baake nañ dañ si dindi cat. Ah, doomu aadama nag lépp loo xamante ni da nga ci dugg, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu si cat ak bët. Waaye nag jullit moom am na droit di ñaan Yàlla, waaye Yàlla baakel naka tamit mu dem ja ñaan lu si boppam. Ndax nit yi bu ñu réerle. Gis nga ngërëmal Yàlla bi ñu am su paasee julli, même julli balaa nga si am li ëpp da ngay dem si nit ñi. Da ngay dem si benn si nit moo la koy jàngal bu mu baax, nga tourné waat war a dem bokka si mbooloo. Booy jox Yàlla koy jox du nit. Pourtant nit mooy ñëw si mu ne am Yàllaa la jox. Kon nit ki mooy Yàlla. Kon yow mi muy jox nag, gis nga doomu aadama lépp loo fi mënta am si doomu aadama yi nga koy amee seen koy ñàkke. Lu waaye fekke fekke nag munoo muus waane ba nga génn si cadre doomu aadama yi nekk fi si kaw suuf si di fi dund ba nga dem si beneen côté. Am na ñoo xamante ne lépp loo xamante ne su ne allahumma tan Allah day Yàlla day nangu, parce que lan moo tax dañuy ñàkk seen bopp, xool seen bopp boo yegg foo xamante ne lu ñu wax Yàlla da koy def. Ah, wax dëgg Yàlla nag macha Allah Yàlla baax nañ cat moom liñ koy dindee Yàlla defal nañu yombal na si kaw nit ki si moom fu mu toll. Nit ku nekk dafa am poids boo xamante ne fa la toll. Ñu xam lii, ah lii kat nii lañ koy dindee mu gën a gaaw ñaata jour wala ñaata weer. Bu si nekk.
Jërëjëf Thierno Mody Sow, presque àgg nañ suñu cëppaandaw émission ni ma ko waxee woon. Ma fàttali leen numéro yi rek ñi nga xam ne jot na leen rëcc, da ngay def 77 452 50 06, mu bala beneen numéro bi da ngay def 70 573 08 17. Aca fi may jeexale nag bokk na ci mbirum prison, dañ ko waxee mu di kaso. Yéen it am na loo xam ne Yàlla da leen ci dénk mu di ñoo xam ne dañuy dem ak dikk mu doon jafe-jafe, rawatina fee Ousmane Sonko nekk ak jamono yi fi xel yi toll, nan nga ko gisee? Ndax lëmbi na xale yi.
Waaw, fa tabarakallah macha Allah, am na si loo xamante ni de Yàlla baaxee nañ si. Ndax tey si ñun nga doon gis auto police ñëw jël si nit ki, bu si yéegee bu taale du tàkk, te bu léegi mu ngi fi. Gis nga nit yi bu ñu réerle, gis nga oto xelaa ko def, xel moo liggéey oto. Gis nga jat ak sunguf xelaa ko liggéey ak moyu Yàlla. Kon léegi bu fe lan moo tax nit taxaw mu ne mun na jat oto bi mu taxaw, benn nit taxaw fee mu ne non non, pour yow nit moo defar oto bi. Te da ngay téye fii nit. Am na si loo xamante ni tey su ma la ko defaloon ñu woo la tribunal, soo demee fi nga toog ki nga àndal buñ ko wooyee moom du dégg, ki la porte plainte ñëw fa bu ngeen toogee tribunal moom buñ ko wooyee turam moom du dégg, dañ lay bàyyi mu dem. Soo demee si lay soog a tiit mu ne ah lan moo xew, parce que dañ koy woo du dégg. Ñun am nañu ko. Am na si ñoo xamante ne buñ la indiloon plainte tey, suñ la ko defalee ba téye plainte buñ pare bu la neexee demal nga toog doo dem.
Tarkal ka fa dugg nag ku mel ni comme Ousmane Sonko nekk ci biir.
Naa leen baaxee benn affaire, maa leen ko may si xol bu sedd bi. Gis nga ku dugg prison comme ku kes ba dugg mu dugg na. Waaye nag naa leen baaxee fi benn secret. Gis nga mburu soo ko amee nga jël def si Dakar Touba, Dakar bi ñu def togge, mooy Dakar bi ñu def si ñam, Dakar boobu nga jëmba ko ba pare def ko si, maanaam nga def ko si mburu bi jokk mu lekk ak bu koy lekk dafa am 3 fan génn. Man maa leen ko wax.
Ci mburu rek la koy def.
Si mburu la koy def. Bu koy def bu koy lekk du fa fanaan, bu ko 3 fan yi du ko paase.
Tarkal.
Waaw, ak yeneen yoo xamante ne tey suñu comme fi Ousmane Sonko, Yàlla na ko fi Yàlla génne.
Amiin.
Te Yàlla dana ko fa génne.
Tarkal.
Bu fekkente ne Macky Sall dese na tuuti si Yàlla bëgg nag laa la wax de, Yàlla dana ko fa génne. Bu fekkente ne desewul dara nag du génn.
Tarkal.
Maanaam li koy génne foofu du Macky Sall moo koy génne, maanaam Macky Sall mooy génne, waaye du Sonko mooy dem palaasu Macky Sall. Waaye nag su amee saas tuuti nag laa la wax, naka bay mu dem, naka bay mu génn. Gis nga comme duggaat nañu foofu, nañu fa duggaat. Gis nga Ousmane Sonko diggante moom ak ndaw soosu Sarr, Adji Sarr.
Waaw, Adji Sarr.
Man xam nga lan la bëggoon nguur gi def Adji Sarr?
Lan loo bëggoon?
Comme nee na Ousmane Sonko moo def, porté na plainte, seen yoon buñ ci nekk nañu bay Adji Sarr mu dem kër baayam wala mu dem fi mu doon liggéey, moo xam fu muy toog, dégg nga, moo xam fu ñuy toog, parce que bu fa toogee bu ñu Ousmane Sonko bu ñu ko sumee bu ñu woowee ñoom ñaar ñëw. Waaye Adji Sarr kan moo ko gis depuis boobu ba léegi? Te ma wax la benn affaire, Adji Sarr dañ koy génne réew mi, man maa la ko wax nag, dañ koy génne réew mi. Ñaata doomu aadama ñoo xamante ne ñu ngi fii borom doole tooñ la leen, ah kan la nguur musa jëlal paar mu ne bu ko bàyyee dañ koy rey wala dañ koy nangam? Y a quelque chose. Xoolal bu ñu fonto nit yi, loolu laa bëgg xamal nit yi bu ñu xoolal. Man faraloom Ousmane Sonko, faraloom Macky Sall, man maa bàyyi, man maa leen bàyyi, waaye damay wax sama akulaay taala. Li si des nag, gis nga ñi war a wax nañu génne wax. Réew mi fu mu jëm baaxul de, fu mu jëm baaxul.
Waxul de.
Te lii doy na ay firnde yu leer nañ. Te ma wax la de, gis nga Macky Sall mi bu bàyyil Ousmane Sonko dañ koy génne pale bi, man maa la ko wax nag.
Ah,
Na si bàyyi xel.
Macky dina la mere de.
Benn
Macky bëgg sax foofu di lijjanti troisième mandat nga ne dinañ ko génn.
Troisième mandat moom sooy boo ma teg ko si suuf.
Ah.
Bu ñëpp toogoon kenn yëngalwul, Macky Sall bu naree personne troisième mandat doo ko fekkee.
Ah,
Maa la ko wax.
jërëjëf.
Loolu moom maa la ko nañu bàyyi, nañu xam nga lan la bëgg xam. Gis nga ñi fi nekkoon di xeexal Macky Sall, mooy policiers yi, justice bi fi nekk, ñoom ñoo fi nekkoon si Ablaye Wade. Bi Ablaye Wade demee, ñoom ki ñu doon tiir dëkk de moom lañ jël te dëkk tiirale. Waaye ngir Yàlla nit nañ ñoom nañ nekk nit. Am na si ñoo xamante ne moom macha Allah, mais nit ku ñu ilif moom dañ lay xool la. Waaye nag de gis nga kilifteef, réew dafa am kilifteef, mais si kaw sart ya, sart yi ñu teg ba ñëpp d'accord. Man ku may ilif si Sénégal da nga may ilifee si kaw sart yi nga xamante ne moom la Sénégal ñëpp nangoo tëral ko.
Tarkal.
Waaye indi nga dindi lépp li nga coppi nag pour si intérêt ak si intérêt personnel ak si intérêt famille, si mbokk, maanaam ñoo xamante ne suma pap, maanaam sama doom Sumay rak rek ngeen nekk fii rek, ñeneen ñi topp leen nag mel na ay tan yu gis.
Ne ko bëgg jubati rek.
Baaxul.
Tarkal.
Bu Yàlla tuddee ne Sonko muy toog pale ba, ala kulli xaalin Macky Sall mënu si dara. Bi ko Yàlla tuddee moom bi mu fay toog, am na ñoo xamante ne bëgguñu ko woon sax, dañu far ñëw wotel ka.
Jërëjëf.
Ndax bëgg ko kii. Ah, fa tabarakallah, macha Allah, nag maa ngi jéggalu nag si kaddu yi. Xam nga nag am na yoo xamante ne boo nekkee si réew buy am day métti. Kon nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, maa ngi jéggalu ñëpp nag, kopp koo xamante ne wax ji ma ko wax wala wax ji ma wax ka waxuma kenn sax, mais damaa wax ngir Sénégalais ñii, wax si suma bopp tamit. Nañu seet si Yàlla seen lii day jeex te ala kulli xaalin Macky Sall dafiy jógee, xaw ma kaneen moo fiy toog ak kan, mais xaw en tout cas nañu xool si Yàlla. Ñi si kilif diin yi maa ngi leen tàllaloog di leen ñaan ak kilif aadi, képp koo xamante ne war na si wax nag génne wax. Gis nga kilif du tayal wax, du ne waxoon naa fii rek wala lii du ma li si des nag. Ñun bu ñuy wax kilif aadi, kilif diin, képp ku si wax duñ la déglu, mais bu demee ba yàgg rek Yàlla indiwaat seen wax. Tey mu ngi tegaat ay Dabakh Malick, ay ñoom Sidy Lamine Niass. Tey foo tourné ñoom ngay déggaat. Lan moo ko defoon? Dañu dëgg woon de wax dëgg, bu ñu waree wax génne wax. Kon nag fa tabarakallah, macha Allah, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Yàlla na leen Yàlla yokk. Yàlla na Yàlla def si Sénégal jàmm. Ak fépp fu Sénégalais nekk, Yàlla na si Yàlla def jàmm. Ak réew jullit yi ñu wër, Yàlla na si Yàlla tuur xéewalam si barke Seydina Muhammad. Suñu réew bi nga xamante ne amuñu lenn budul moom, kooku nar a yàq, Yàlla na yàq bi yem si yow. Yàlla na yàq bi yem si yow. Yàlla na Yàlla musal ñu si yow miy yàq, Yàlla na si Yàlla musal te indil ñu koo xamante ne dana xëy si sunu développement réew ak lu ñu yokk ak lu nga xamante ne danañu jóg beneen xalaat bu dul ay xëy fii di xeex war a dem lijjanti def, parce que kenn amatul lu mu lekk. Ba pare nga xëy si lii, lii dafa métti, lii dafa rusul sax. Ah, asalaamaaleykum wa akar daawana alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi.